Bamba la 313.
313 digital, yaa ngi ci biir.
Waaw, maa ngi leen di ziar, man la Mamadou.
Mamadou, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi woowee fii booru Mbour.
Ok, ñu ngi nuyu waa Mbour bu baax a baax, bàyyi ci jàmm.
Waaw, sant Yàlla bu baax, di rafetlu seen liggéey rek.
Merci beaucoup.
Di xam ne di xamal Macky Sall ne li amoon amatul. Ndaxte bu njëkk ba ay RTS dong moo amoon. Waaye man Yàlla xam na ni RTS lu dul coow bi ma dégg ci RTS, xaw ma Macky Sall da doon def remaniement, xaw ma lan, da doon fal benn ki ko war a remplacer ci palais bi.
Non, désignation du candidat, voilà.
Bu dul woon, voilà, bu dul woon loolu sax ma du ma xam RTS mu ngi am. Maanaam télé yooyu dañoo amatul sens parce que nit ñi dañ leen devancer. Macky Sall ak gouvernement am ak ñu ma àndal, nit ñi dañ leen rawee 150 ans ci kanam, te ñoom ñi ngi toll 1875, nit ñaa ngi ci 2023, ñoom ñi ngi toll ci 1875. Derrière nous, ñoom esprit boobu la ñuy doxee. Nit ñi dañoo intelligent. Gis nga tey Macky Sall bu doon nit ku muus la. Comme mu mëntul nekk président, aduna du neex bu mu posé waat candidature am. Dafa bëgg a protéger arrière am. Ousmane Sonko na bàyyi Ousmane Sonko dem. Xam nga moom lu muy def nii da koy gën a dugal parce que déjà APR seen tas bi ñuy tas nii, foog ne dañuy tas kii moom Kolda, kii moom côté Diourbel, xaw ma. Kii moom côté Fouta bi pour wàññi doole Pastef. Loolu mënta nekk. Nit ñi xam ne li présidentiel li nekkul local, nekkul législatif. Yow Aly Ngouille Ndiaye, waa Linguère bu ñu ko votelee te mënul nekk président, vote boobu ban njëriñ lay am? Mame Boye Diao mi nga xamante ne Kolda sax amu fa 100%. Kolda dafa bokk ba Vélingara, côté boobu mënu si dara. Commune de Kolda rek la am, département si biir commune bi la am, département bi. Région bi yëpp mënu koo gagné. Bu gagné biir commune de Kolda, ñu gagné ko si village yu ko wër yëpp, ban njëriñ lay am? Abdoulaye Daouda Diallo Podor la am, Podor buuxante la, mënu faa am 100%, quelques heures la fay am. Loolu ban li présidentiel, ñëpp xam neen Ousmane Sonko moo nekk nga xamante ne moo fi incarné anti système bi. Moom rek moo mën a dindi Sénégalais ci coono bu ñu nekk ak wuute bu ñu nekk. Ah. Te ku mel ni Amadou Wuri Ba, Amadou Wuri Ba kooku kan moo koy voté? Du génn sax premier tour, man maa la ko wax. Kooku depuis jamono Ablaye Wade ba léegi mu ngi ci nguur. Nit ñi bu ñu fàtte nag, nekkoon na fi directeur général impôt et domaine ci nguuru Ablaye Wade, mu toxu ci Ablaye Wade, ñëwaat ci Macky Sall bu jot ci Yàlla te ñu bëgg ko joxaat ba kañ? Loolu la nit ñi loolu la Macky Sall war def ci boppam ne xam ne loolu jeex na. Nous sommes une jeunesse très consciente. Ñu nekkuñu ay nit ñi xamante ne tey dañu naan ku déggul français nekkoo intellectuel, parce que rajo yi bëri nañ, télé yi bëri nañ, surtout ñu mel ni yéen. Nga xam ne léegi da ngay def sa connexion, yor portable sa biir poche, foo toll yaa ngi documenté wu, yaa ngi xam, yéen a ñuy yee, yéen a ñuy teg ci yoon, ñi ngi xam li ñu xamul woon. Lépp lu xew ci réew mi dootuñu xaar kenn duñu ko wax, balaa keneen du ko yëg, ñun dañ ko yëg ci suñuy portable, ci télé yi nga xamante ne sont digitalisés. Yaa ngi dégg fi ma lay waxee? Ñun nag da nit ñi dañ leen raw. Macky Sall na bàyyi Ousmane Sonko mu yeewi ko, mu nekk candidat, mu gagné élection yi. Jeex na. Ñi war a rendre compte nag dinañ rendre compte. Parce que Macky Sall moom si jëmmi boppam mën naa dem parce que am na lu ko yoon protégé. Mais ñi si gannaaw, même tey bu ab même tey bu dee Amadou Wuri Diallo, Amadou Wuri Ba moo gagné. Dina ñoom ñeneen dinañ rendre compte, ñoom Abdoulaye Daouda Diallo dinañ rendre compte, ñeneen ak ñeneen, ñeneen ñi nga xam dañ leen joxoon fi ay portefeuille. Léegi nag Macky Sall loolu la bëgg, ñu jox kenn réew mi wala Sénégalais jox kenn réew ki nga xamante ne gannaawam bandang, kenn du laal kenn, milliardaire seey, ñu delluwaat ci ay loxoy France, dëkk bi gën a nekkaat ci ay jafe-jafe, boor yi gën a tegu suñu kaw. Loolu nag moo mënta nekk. Ousmane Sonko dafa nekk sa xolu nit ñi, te nag li muy def c'est très dangereux. Man maa la ko wax, Ousmane Sonko tey bu joxoñee kenn tey kooku gagné, ñoom seen cas day gën a métti, ndax yërmande mooy jeex ci Sénégalais yi. Te ñëpp xam ne Amadou Wuri Ba moomu nekkul candidat Macky Sall. Macky Sall candidat mooy Karim Wade. Loolu la bëggoon parce que wóolul kenn ci partem. Waaw, wóolul kenn ci partem. Amadou Wuri Ba moom du génn sax premier tour. Karim Wade mooy génn ak Ousmane Sonko, ñoom ñooy dem deuxième tour. Bu dee dina am, bu dee dina am. Mais majeure partie bi xam naa daal Ousmane Sonko, Pastef bi moom mooy génn premier tour. Xaw ma nag ndax dina génn d'office wala du génn d'office, mais Macky Sall partem jeex na, ñi muy àndal jeex na, seey na ab bana na gëm Yàlla xam ne jeex na. Bu ko nangul day gën a indil ba am jafe-jafe. Nit ñi dofuñu. Man sama kër maa fay joxe dépense, keneen ak keneen noonu. Dañuy tax waxtaan ak suñuy papa, waxtaan ak suñuy yaay, waxtaan ak suñuy njaboot.
Moodu Moodu yaa ngi ci kaw di ñu yee, ñu ngi fay def ay manifestation, weer neen leen fépp ci àdduna, lépp leer na. Macky Sall na bu dee gëm na boppam, na organiser élection dimanche bii mu xool. Dimanche bii na ko organiser, bu ñu xaar sax janvier wala février, dañ ko organiser dimanche bii di ñëw.
Bàyyi la candidat yi campagne.
Ah waaw, mais Ousmane Sonko campagne na ba pare.
Waaw, mais yeneen candidat
Ousmane Sonko, ñoom gis nga ñoom li ñuy wax ni yëpp, Ousmane Sonko wax na ko lu jiitu ñoom ñuy ñëw. Ñoom mii di wax te Macky Sall dafa bon, dafa liggéeyul, te ñu bokkoon ci système bi. Loolu, est-ce que loolu c'est cohérent? Dafa mel ni nga toog ci mbaam di tukki, ñu wàccee la, nga ne mbaam bi dafa xeeñ. Loolu mënta nekk. Loolu mënta nekk.
Voilà.
Macky Sall bu mu nax boppam, moom am na lu ko Yàlla dénk, am na lu ko Yàlla dénk, nekk na chef d'État pendant 12 ans. Am na lu mu def, am na li nga xamante ne munu koo mottali ci nguuram. Moom ba muy ñëw, am na lu mu fi fekkoon, li fi Ablaye Wade bàyyi woon, ma am lu ñu ci yokku. Waaw. Léegi nag dem na ba tollu fii. Na bàyyi ñu dem. Sénégalais bu ñu yàkkamti, d'ici 4 mois la, ñun ñooy nekk suñu juge bopp, ñooy nekk suñu procureur bopp. Diomaye Faye, luñ ko bëgg a teg nii, loolu amul benn sens. Ban sens la am? D'ici 4 mois la. Procureur yi ak juge yi dañuy taxaw ñu atte leen. Lan mooy problème bi? D'ici 4 mois dafa jar di rey sa bopp. 4 mois li nga xam pendant 12 ans yaa ngi koy muñ. Neen delloo si seen xel, xam ne li amoon du fi amaat, jeex na, ab bana APR dee na wet.
Ok, voilà.
Du fi am dara.
Merci beaucoup.
Waaw.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
gërëm ñëpp Vraiment di woo Sénégalais yi ak jeunesse bi ak mag ñi ak ndaw ñi ak jigéen ñi, ñëpp neen taxawu, xam ne neen déglu le président Ousmane Sonko. Bu Yàlla defee mu nekk candidat, ñu ñëpp ñu ànd bootu ànd ak moom, gañal ko réew mi. Ku mu joxoon ci mi ne ànd gañal kooku réew mi, ñu xam ne APR jeex na, a fini.
Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, mais aussi di leen continuer di aimer live bi parce que dafa nekk lu am solo.
Jërëjëf.
Di leen koy aimer bu baax a baax, di ko partager, surtout aussi di abonné sur 313 digital pour que ngeen di bañ aussi di rater benn ci suñu ay live wala tamit ci suñu ay vidéo. Bu amee kenn ku nekk ci ligne bi rek, bisu ñu daal di koy jël, wala itamit ñu daal di continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Waaye nag dañuy ñëw ci mbirum, am na ku nekk ci ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Ñoo ngi lay ziare bu baax, soxna si.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, sëñ bi.
Waaw, moo bëggoon ñoo joxe sama xalaat ci waxtaan bi.
Yow la ñuy déglu, bàyyi ci jàmm bu baax.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Li am démb nag stade Abdoulaye Wade, man foofu laay commencé.
Ok, ñëwal.
Ci avant match bi, dégg naa sax ay Sénégalais yoo xamante ni dañuy wax naan bu ñu politiser sport bi, nañu yem ci football moo ñu fa yóbbu. Ma leen di fàttali ni leen ci weeru mai bi ñu génn wala weeru juin bi ñu génn. Allo.
Allo, oui, maa ngi lay dégg bu baax.
Mois de mai bi ñu, mois de juin sax la. Bi ñu génn, finale Coupe de France moo doon am France diggante Nantes ak Toulouse. Finale Coupe de France boobu, président bu réewum France mooy ñëw joxe coup d'envoi bi. Emmanuel Macron, depuis ba législative yi amoon ci juin 2022 jàllee ba léegi, article boobu ñuy tuddee article 49 alinéa 3, lu matul 2 weer wala 3 weer da koy jëfandikoo presque 8 yoon. Presque am na ñoo xamante ni def nañ fa ñaari mandat, ñu ci mel ni Chirac, benn yoon lañ mës a jëfandikoo 49 3. Article boobu day wax bu ñu bëgg, bu gouvernement bi amee benn projet de loi bu mu bëgg a jàllale Assemblée nationale sans débat, mu sukkandiku ci article boobu jàllale ko. Français bi ñu naqar loolu, bu ñu fubalee ba 49e minute 3 secondes, dañuy yuuxu Emmanuel Macron ni ko lii nga bëgg a def mooy réforme de retraite bi nga bëgg a jàllale ci 49 3, d'accorduñ ci. Kon foofu nit ñi bu ñu amul fenn fuñ mën a waxee, buñ demee ci stade, yoon la pour ñu yëkkati seen kàddu pour wax. Kon wax dem ci football dafa jàllale message politique, pour man loolu du lu bees. Leneen li nag mooy kaawu Benno Bokk Yaakaar bi ak ñu naan Daouda Diallo dina démissionner wala du démissionner ak sortie yi nga xamante ni moom la kii am. Man faruma ak Benno Bokk Yaakaar, mais dégg naa yenn Sénégalais naan deal la, mais bu dee deal la tamit, ñoom de xanaa dañuy réfléchir. Yow bu Mame Boye Diao bu amee 1%, Daouda Diallo am 1%, Aly Ngouille Ndiaye am 1%, Amadou Ba am 5%, ñoom bu ñu éclaté seeni voix, fu ñuy jàllee deuxième tour? Fu ñuy jàllee deuxième tour?
Bu yeneen candidat bu ñëwee, ki am 15 %, ki am 20 %, ñooñu ñooy dem deuxième tour, ñoom duñ mën a dem deuxième tour.
Waaw, mais est-ce que duñ dépasser 1 % yi kon? 1% tuuti na.
Non, lii du stratégie politique, Macky Sall daf ci mënul dara. De stratégie politique, de stratégie lii bu doon stratégie politique, de stratégie bu baax la. Xanaa ñun ñu toog di xalaat nii rek, dooruñu dara, dañoo toog rek doon ay simple observateur, xam nañ li de stratégie bu baax. Kii jaar fii, kii jaar fii, kii jël 1%, kii jël 1%, yow fooy demee deuxième tour?